Gain mi ma bëgg wut loo mbindaan, man damaa xamul fii fan laa fi gisee gain xale buy liggéey. Tët tët ak période Korité gii di waaj jub si, man nii laa war a jaar wala nii? Non, xaaral ma jaar nii.
Ah grand frère, Korité bi ren dëgër na sama côté. Li moom xaw ma lan la, yoruma dërëm.
Ah, nga lijjanti comme ni ko daan lijjantee sa gaay.
Yéen gaay yi dañ maa daw ren. Yoruñ xaalis, dëkk bi daa dëgër. Waaye yow, lii la la nii.
Soxna si, maa ngi jégalu.
Eh, bu mu ñaar dégg nga.
Tey ma ko maa ngi jégalu.
Ñàkk ngeen fayda torop.
Ah Ndeye, pourtant kii jantal la te yaa ngi doon wax Korité bi yoroo dara. Woo ko boog nga waxati ko.
Kaay, pardon.
Ça va soxna si, ci loo nekk?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Man Mami laa tudd, mais Mia lañ may wax.
Ah yow déjà sa tur bi dafa neex ah.
Yow merci.
Yow su ma la présenté sama yaay dina kontaan de.
Ah tamit.
Jongo ju mel ni yow nii ah.
Tamit.
Man yow laay wër.
Ay yow.
Man damaa bëggoon nga nekk sama lii.
Eh, bu wax yow.
Ah.
Yow boogos bu mel ne yow. Koo doxaan rek day nangu.
Ah noonu nga ko gisee, kon yow nangu nga nekk sama jànk quoi, di jàppale sama yaay toog Korité bi.
Eh.
Ah yow soxna.
Eh, yow yaa ñàkk fayda.
Ah.
Yow nuru naa la mindaan.
Yow loolu
Bu mu ñaar laa la wax. Yaa ngi may dégg.
50 000 mën nga ci am sëba.
Eh, soxlawu ma sa 50 000.
Waaw, xool sa baax na.
Bu ma ko waxati fa laa yem ak yow. Yow Omar Ngom, yaa ngi gis kii nii di ma wax naa man. Ay
Ñii dañoo jar a toog.
50 000.
Waaw, loolu jarul Korité bi ñëw na.
Soxlawu ma 50 000 am.
Jarul Korité bi ñëw.